Man ak keneen ak keneen. Finalement dafa xam ne mënu ko, parce que même bu fayee ñooñu, suba day dellu si waat ci kaso bi. Et léegi nag, lan moo war a am? Les victimes des sites yi nga xam dañ ko arrêté, est-ce que les autorités sont conscients que combien de Sénégalais tey ñoo dem ci kaso bi de par décision yi nga xam le président moom moo ko jël, de par décision yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko jël? Il faut vraiment que ñu essayer avancer. Ce pays va très très mal. Billahi, tey ji bëri na ci ñoo xam ne seen ay bailleur lañ. Laaj leen kañ la leen seen locataire gëj a fay kër, fay location. Ñaata nit fayee kootuñ salaire? Ñu bëgg a nekk ci problème boo xam ne si juste que man xeexoon nañu ma, dama leen di xeex, dóoroon nañu ma, dama leen di dóor. Non, il faut quand même qu'on arrête ça.
Mais loolu ñi jiitu yëguñu.
Mais loolu man l'appel le 31 décembre, c'est demain. Le président de la République Bassirou Diomaye, son excellence rek moo ci am solution. Xam nga li Lamine wax, xam nga wax ji mooy du waa opposition ñoo koy laaj de. Ñi ñëw pouvoir, ñoom ñoo ñëw di xuppe. Man bu ñu xuppewul woon du ma wax. Bu ñu xuppewul woon, mais ñi ñëw ñoo ne justice des vainqueurs ko ànd ak ñoom. Mais président Bassirou Diomaye aussi dañu xamul ban taxawaay la taxawee, parce que moom parfois dafa appelé bi muy woote ab réforme justice bi, dafa ne sénégalais foog ñu jiboole ko ak justice. Mais Mandela ñëwul rek yëpp dëkk ba am jàmm de. Dañu mettre en place une commission vérité ak réconciliation. Vérité ban forme? Mais bu ñu defee réforme, ñu ne am nañ juge des libertés, am na lu xew, politique moo ko yëkkati, parce que dëkk bu tàkk politique moo ko taal. Mais mën nañu waxtaan, parce que mu ngi déclenché woo ci xeex boo xam dafa dañ ko mujj politiser. Bu amee waxtaan, am na ay magistrats yu éminent yoo xam ne boo leen tegoon ci yenn waxtaan yeeg yenn médiation yi dinañ ko def. Mais day fekk état boobu am volonté de réconcilier, du fekk état boobu dafa am volonté ñëw pour régler des comptes. Bassirou Diomaye ni ñu ko falee kenn mësu ko fal. Man dañuy wax man leen Bassirou Diomaye ñu bari sax bare nañu ñu dem voter, c'est parce que dañ ne woon Ousmane lim ñu wan ci gat sa gat sa jox ko réew sax bu ñëwee day continuer gat sa gat sa. Ñu bari liñ tax ñu dem ci Bassirou Diomaye, c'est parce que dañ ne lui c'est moindre mal. Parce que ci morphologie am, donte man gëmuma statut bi, parce que man gëmuma loolu, mii kër laa ko tuddee. Mais nit ñi gëm nañ ko, nangul naa leen ko que kanamam adapté nañ ko ci yaru.
Président nga naan mii kër.
Formam kanam adapté nañ ko ci yaru.
Waddal balaa 80 di ñëw.
C'est-à-dire Non, mais loolu moo la sénégalais mii kii dafa yaru, kii dafa mii, kii dafa, c'est-à-dire non, c'est ça.
Kii dafa
mii kër mooy koo xam ni dafa ne tekk. Te day def organe li muy def doo ko su ne day teg, parce que da wan na ma ko, nuyu na Aminata Mbengue Ndiaye, dindi dàq ko. Toog na ci imaamu grande mosquée bi, sëgg ci suuf ba tey demul seeti ko. C'est-à-dire dafa ma ko wan ci ay acte. Nee na député yi dinañuy def xawma lan politique générale, dem leen maa yónni sama premier yeewu ñëw tas assemblée. C'est-à-dire ay acte laa wax, mooy ci kanam bi, ci image bi wane nañ ko mu nuyu papaam sëgg. Après contraire bi ma gisaat mu ñëw ne duma nañ leen ba ngeen war a dem maase wu ji. C'est-à-dire c'est l'homme, mais nit ñi bëgg nañ ko ba commencé di def wateefam. Nit ñi bëgg nañ ko bari na yaa ngi jomaay jomaaylu. Am na lu ko Yàlla defal. Personnellement man Ousmane musuma ci am benn sikk sa boo ma xam benn fin bi depuis après juin, mais Diomaye mus naa ko adopté ba acte yu mujj yi laa comprendreul mooy sifflet fee jàdd fee loolu laa ko. Mais Diomaye am na responsabilité, Yàllaa ko fal, parce que ni mu faloo Yàllaa ko làq. Ba Ousmane sax yëgul woon ni moom la. Yàllaa ko indi. Ousmane nee na 6 jours la ñuy doog a toog, kon Yàllaa ko fal. Il faut mu nangu ni Yàllaa ko fal. Taraanga bi ko Yàlla defal mu tàllal ci loxo.
Ah, wax na ko, nee na ay pexe falu ko.
Pexe falu ko, bañ na ko ba moom amul xarit international, ndax nit ñi xamuñu woon fu mu jëm. Nit ñi wóoluwuñ ko, ndax sénégalais bu la woo bu la yaakaarul ci yow du ñëw ci yow. Boobu jamono boobu dafa vide. Suñ borom ni mu ko falee musu ko falee kenn, ndax ku fi mës a fal am na lobby bu la pousse, mais moom kenn topp ko, Yàlla rek moo ko fal. Yàllaa ko fekk fa mu ne ci kaso bi fal ko. Yàllaa ko fekkaat fii ci palais bi di ko gunge. Il faut mu nangu ni moom Yàlla mi ko fal xëy na dafa am mission bu mu am, na ko nangu mu taxaw, parce que daf ne réforme de justice ñu jiboole sénégalais yi. Buñ jiboolee sénégalais yi, nga ne sa premier ministre, parce que sa premier ministre war na la wanati la, taxaw na fee def déclaration de Rufisque, taxawaat fee defaat leneen. Yow yaay président bi, loolu la Yàlla dogal, il faut nga nangu ko. Yow le 31 nga wax, parce que dëkk day am opposition. Ah, man gëw ma ñi naan ay bàyyi leen ñu liggéey. Ousmane bu ko waxoon du toog de, loolu ay wax yi naa fekk la, mooy naan ay ñu ngi ñaanal ñi fi jóge. Ousmane dafa mës a toog di ñaanal Macky Sall mu réussir. Diomaye dafa mës a toog di ñaanal Macky Sall publiquement. Waa Pastef mës nañ taxaw ci télé bi naan ñu ngi ñaanal Macky mu réussir. Loolu bokkul ci opposition. Ay.
Nit ñi bëgg a rafetal, mais da nga naan.
Ñi koy def yëpp dañuy waaj a dem.
Di ngay def yëpp, mais moo tax ma ne la.
Ku ko ci def rek.
Waaw.
Wuyu ba nga xam ne sa teg na.
Da ngay wax képp koo dégg li la wax, képp koo dégg mu naan nañ leen bàyyi ñu liggéeyal, nañ leen ñaanal rek, am na muy rogo jeex.
Loolu mooy golo ci taatu garab.
Non, moo bees boobu laa jëlee rogo jeex waaye.
yéeg ba wàcc wala yaa
Très bien.
Opposition. Dama dégg Thierno Bocoum wax ko, dañ naan bàyyi leen mu liggéey, seen xol yi tàng. Waaw, Ousmane 10 ans mayul Macky jàmm. Diomaye 10 ans, lettre bu ne bind na ko. Opposition dafay toog di wane lu baaxul. Day toog naan li ngeen def ànduma ci, yéen ngeen di réparer.
Ñuy góorgóorlu.
Ñuy góorgóorlu, ndax bañoon opposition moo taxoon ñu jàpp dañ tëj Khalifa ci lu dul yoon, Karim Wade ba Ousmane Sonko, ñëpp booloo ànd ak moom ne injustice la, ba fàtte problème privé. Kon Diomaye, le président de la République, sénégalais yi ñoom wóolu nañ sa jëmm, sénégalais yi nangu nañ sa yaru, sénégalais yi ñoom sa image yoo adapté nañ ko, donte man dama ci dubitatif, mais yow loolu utiliser ko, nit ñi sopp nañ la de, parce que man dama koy dégg ñu koy wax. Mais 31 décembre bi profito ci fii nag laay waxee président, 31 décembre.
Suba.
Cour d'appel day àtte Barthélémy Dias. Niñ la falee la ñu falee ba Barthélémy Dias. Barthélémy Dias bërki démb arrêté nañ ay travaux, mu génn wax, ñu bàyyiwaat ko mu reprendre at affaire COSOS bi ak affaire CONOS bi. Bart waxee, kenn mësul dégg Njaaña Njaay mu wax, kenn mësul dégg ñoom Ibrahima Ba ñu Wàdd ñu génn rendre compte, ñoom Lamotte ak ay santé ah ñooñu nga xam ni ci frigo yi lañ nekk fële ci bourgeoisie bi de lañ leen di doog a gis ñuy wax ci CIO bi. Kon Barthélemy bu waxul woon, kon du ñu wax pour l'intérêt de la ville. Tey Barth dañ koo fal, mu dese ko 2 ans, yow dese na la ñaata at? 4 ans. Barthélémy Dias, lii du mbirum justice, mbirum politique la. Sa premier ministre ñoom ñoo wax ak say nit, yóbbu seeni militant. Président, fi ñu toll nii génn goo conseil supérieur magistrature. Magistrat yi maa ngi leen di ñaan ni Barthélémy Dias, bu ngeen ko deful droit, defu leen ko luy dëgg, parce que mooy maire ba 2027, urne yi doog ko fi jëlee, parce que li mu dund ci at bi metti na. 80 garde corps am, le 6 lañ leen war a atte, muy def ay travaux ñuy dindi, te c'est un maire bâtisseur, mu ngi liggéey. Bu ko waa Dakar d'accordulal, le 27 ñu sanctionné ko, mais nañu ko bàyyi mu liggéey. Le 31, les juges cour d'appel, su ngeen nanguwul dinañ dem cour suprême, parce que l'affaire Barth bu xësee ba jàll, soxlaatul ñuy am démocratie dans ce pays.
Très bien.
Même les opposants yi ragal a wax wala ñi complices yi bëgg ñu daaneel Barth, ñu jël place am.
Merci beaucoup. Kaddu yi mu daanelee nag, kaddu yi am solo la, day jëm ci 31 décembre bu ëllëg ak jàmm, muy la justice dafa war a trancher ci recours bi nga xamante ne kile di Barthélémy Dias dugal na ko pour ñu daal di koy atte ginnaaw ba ñu ko révoqué ci poste de maire bu Ndakaaru. Gis nañ nag fan yëpp mbir yi.